Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu ñuy seetaan ci Tanim TV. Ñu am mbégte tey dalal fajkatu cosaan bu mag a mag, ñu koy wax Serigne Bassirou Ndiaye Xéewal. Tey jii nag ñu nekk ci ganam, ñëw fii këram ngir fas yéene seq ak moom jataay boo xamante ni dañu ciy ànd ak moom. Serigne Bassirou, ginnaaw buñ la siyaaree bu baax a baax, tey ñu doon sa gan, fas yéene féetewoo suñuy laaj, nga féetewoo suñuy tontu. Ñu nuyu la bu baax a baax. Bisimilah, ñu jox la micro bi.
Waaw, bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu siyaare bu baax a baax Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di siyaare bu baax a baax Serigne Moussa Nawel Mbacké ak Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Mbacké, ndax mooy sunu sëriñ. Ñu ngi koy siyaar bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal ko baax yen bi mu yenu ak diisaay bi, Yàlla woyofal ko ci kawam ci barke Cheikh Mouhamadou Bassir, ba mu àggale ko fa ko Sëñ Touba bëgg ak Sëñ Bassirou. Jërëjëf.
Sëñ Bassirou, ku bëggoon xam kan mooy Sëñ Bassirou, fan la cosaanoo, lan mooy kiyam, lan la lay wax?
Waaw, comme loolu nga wax, daa mel ni yaa ngi koy bëgg a xam, ndax ginnaaw ne nga fu mu cosaanoo ak fu mu defee noonu. Ma ne la taabalaa cosaanoo. Xam-xam bi itam maa ngi ko jëlee ci samay waajur. Dara barke beeg xéewal yi nag moom maa ngi ko jëlee ci sama sëriñ. Ndax ab taalube bu fekkee am na ngërëma tarbiya, am ngërëma tarxiya, loola wàcc na. Ndax wolof yi dañoo wax ne nit sax bu la bëggee ñaanal mu dal ci sa kaw, na fekk mu am ngërëm. Waaye làqoo benn ngërëm di ñaanal kenn mu di ko dal day jafe. Te ñaan la ca dàq su ma nee am mooy cosaan. Suñu xasee tàmm cosaan rek dañuy noppalu. Kon Yàlla na Yàlla may cosaan bu doon benn baatit, nañ ko téye te fonk ko te xam ne lépp a ngi ci biir. Loolu daal gis naa ko. Te it wax ji may yëkkati di ko jëmee kàllaama yi may yëkkati di ko weccaxndi ko ak yow, dinaa leen won ne lii moo leer, lii moo leerut, ban xamandoo ko incha Allah.
Sëñ Bass, da nga boole ñaar, da nga boole di faj ak di ñaan. Faj bi bëggoon na noo xam loo doon loola doonoo ak boo ko yan jàngoro ngay faj yoo xamante ni ku mu dal, bu xelam bu ko dalee dina war na mën a ñëw ci Sëñ Basiru wala bu jokkoo ak Sëñ Basiru ci téléphone yi, Yàlla dana ko ca defal tawféex. Numéro téléphone yi nag moo nekk ni 78 140 99 08. Beneen bi ci desaat di Tigo bi di mu ngi doon 70 76 391 74 63. Yaakaar naa noonu la.
Waaw.
Léegi wax ma yan jàngoro nga xam ne moom nga gën a ay ci looy faj ak moom ngay faj, nga xam ne ku dégg jàngoro yi nga lim dina xam ne yii ku mu dal jàpp na ne bu ñëwee ci Sëñ Bass Yàlla defal ko tawféex.
Waaw, man de samay tawat moom ginnaaw Tuubaa laa nekk. Booy ba ma teg lakk-lakk seen kanam. Ne xam naa ne ginnaaw lakk-lakk, soo ko xëppoo ndox mu tàng, léegi léegi ma ñëw ñaan léegi mu wér léegi. Te ñu mën koo seere Tuubaa. Kon sañ naa koo tàmbalee foofu. Jigéen ji ëmb bëgg am doom mu të. Ba pere rek des ca. Nga takk ko mu am doom.
Mu takk lan?
Fas gi. Takk rek mu am doom. Nga xam dañ ne pikiir takkarnaase, man ma ne takk takkarnaase. Fu mu ko takkee rek am jàmm. Amul benn coono, amul benn waajtaay. Su ko takkee day daal di am doom ci kattan suñu borom. Ñu bëree ngi fi ñoo xam ne am nañ jaaxle lool ci loolu. Bari ma ci laaj benn bàyyi nee na ma Sëñ Bass, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma yow de gouvernement bi waroon nañoo def ci yow ab gëstu, seet lañ lay jox ndax li ngay liggéey ci Sénégal. Ma ne ko nag man li ma tàmm mooy liggéeyal sama bopp, ñaq ñaq bi ma tàmmal sama bopp daal laa tàmm. Lu ma ca fekk it comme war leen danañ ko xam def ko, buñ ko defut man ma ne ci li ma war a nekk rek, ndax du ne ñaq daal mu def maa neex lool. Waaye di laaj kenn dara loolu du ma ko def. Wàllu ndoxum siti ak hémorroïde bala maa am la ma neex, ñu jàppoo borom nga ne ñu dem ba di ko jàppoo. Nga xam ne mënul dara, nañ ko indi ñu seet incha Allah. Fi nga jóg toog bala nga fay bàyyi ko ci lépp yaay wax féex naa loolu, Yàlla may nañu ko ci. Bari na daal yu fi nekk xeet yoo xam ne moom bi ci biir ak bi ci biti yëpp am na ci kàttanu Yàlla, waaw.
bi génn bi Sëñ Bass, bu dee wàllu ku dikk am bëgg am ay këyit wala muy def examen wala muy def dara wala bëgg ñaan lu pour jubóog borom këram ak yooyu, ndax di nga ci ñaan?
Waaw, loolu yi dama ciy def ñaan. Ku dëngoo borom këram dama ciy def ñaan, ku bëgg jëkkër dama ciy def ñaan, ku bëgg tukki bëgg këyit dama ciy def ñaan, ku bëgg bag dama koy def ñaan. Lépp lu xeetoo këyit rek ak këyit bu mënta ka doon rek, ci kàttanu Yàlla mën naa nekk.
Léegi sëñ Bass, dañ la daan gis ngay yor ak fas, waaye léegi yat wi nga yor, yat wi lan mooy cosaanam ci yéen?
Yat wi de cosaan la. Fas yi sax dama ko daa amul fi, waaye dama ko yor la nit ñi ko xàmmee. Waaye kii moom cosaan la boo xam ne ñu ba dañ koy teg dokk noonu rek di dem, waaye déedéet. Kii boo seetloo àll bi boo ca demee, ñaare da nga fekk ku ko yor jiital gaynde. Kii ñaare boo ko yoree, gaynde sax mënu ci yow dara.
Moom jëmmi yat wi.
Kon kaaraange la ci doomu aadama, kaaraange lañ koy tuddee. Ndax boo ko yoree nii rek ci àll bi, gaynde sax du la ñeme, da lay daw, yaa topp ci kawam. Waaw.
Yat wi moom yatu lan la? Ban garab la?
Garab gi kel lañ koy wax. Waaw, kel. Garabu kel, waaw.
Daa am loo def ci yat wi wala ku yor yatu kel rek, wala daa am loo ci def?
Waaw, daa am lu ñu ci def kay. Ba tax mu mën loolu, waaw. Waaw, daa am lu ñu ci def ba tax mu mën loolu, waaw. Waaw, incha Allah.
Daal léegi sëñ Bass, ñu ñëw ci wàllu hémorroïde, nan nga koy faje? Ak itamit ñu ngi doon wax, maa ngi la doon wax léegi nga ne ma réew mi am na loo ci gis loo xamante ni ci ñi nga xam ne ñoo toog bu bees te di soog a am at, lan nga nu ci mën a wax? Am da nga koy mujje wala mën nga nu ci wax dara?
Waaw, waaye waaw, xam nga day am loo xam ne mooy bopp bi.
Waaw.
Li tax ñu daje fi. Buñ ci waxee ba muy bëgg a jeex, ci lañ koy dugalal, da leen di dugalal seen yéene. Waaw.
Waaw, kon baax na, kon ñu denc ko ci kanam tuuti nañ ci kii. Léegi yaa ngi doon wax ci wàllu fas gi, wax nga ci, développé nga ci. Léegi wàllu hémorroïde ak toppam siti ak yan ngay waxaat ci faj?
Waaw, Ndoxu siti ak hémorroïde ak ngelawal seytaane.
Seytaane.
Ngelawal seytaane mooy tànk yu metti, ndigg luy metti, yaxu ginnaaw bi metti, ak di yéey di ruux di jam di maas comme courant. Loola ngelawal seytaane moo koy def. Liy dox ci yaram di maas comme courant, fu ko neex nekk, bu ko neexee bàyyi. Kooku ngelawal seytaane moo koy def. Li nga xam ne mooy jaxase xel, di ko tayel loo borom du mën dara, bopp bu ràpp, wërsëg u tëju, yaakaar ji tas, sa soxna sax doo ca mën dara. Loolu ndoxu siti moo ko indi ak hémorroïde bi ci biir. Bu demee ba metti, ba metti, ba metti, day dem ba téye borom. Day am picc ca suufam, du mën a jóg, du mën a toog. Suuf gi day saf sàpp comme kaani. Bu jógee mën naa am 24 heures du am jàmm. Loolu mooy hémorroïde bi génn. Fu ñu ko fekk ci dogalu suñu borom, mu bàyyi borom. Li ma gën a bëgg nag, comme ni ma la ko waxee woon rek, kuy wopp bañ di ko jàppoo moom ci neex. Yàlla bu mu am nag, ndax yéene ma leen ko. Waaye boo agsee rek dañ la koy ñaanal rek nga jóg dem sa yoon.
Mu dem.
Ci kattan suñu borom.
Sëñ Bass, ñu ngi Touba fii ci sa kër. Fan ngay nekk ci semaine bi? Fan nga fiy nekk di? Ndax di nga dem Dakar wala di nga dem fan?
Mbobareel rek laay nekk. 28 ci bi 28 laay nekk.
Touba ci 28 ngay nekk.
Waaw, ci waaw, 28 laay nekk. Bitigu Amérique bi foofu laay nekk. Fii ba àll kii.
Ban yan bis nga fay nekk?
Maa ngi fiy nekk alxames, àjjuma, gaawu, dimanche. Moo bañ ko waat altine. Dem Dakar. Waaw, su ma demee Dakar, nekk fa altine, talaata, àllarba. Ca ngoon ma fanaani, ma dem Mbuur. Bàyyi ko fa fanaani Touba.
Fan ngay nekk ci Dakar?
Poste Thiaroye, hôtel Sarli.
Hôtel Sarli. Numéro téléphone yi lay jote mooy 78 140 99 08. Bu dee Tigo bi mu doon 76 391 74 63.
Waaw.
Loolu mooy numéro yi. Léegi bu ko defee, wax nga ci wàllu feebar yooyu nga xam ne mooy hémorroïde ak bi nëbbu ak bi feeñ ak bi nga xam ne buñ la kiyee. Yaa ngi doon wax ndax ci wàllu ñaan, ku nekk bitim réew bëgg ay këyit wala bëgg ay ñaan, nan ngay def ba mu jot ci?
Waaw, ñooñu moom ci internet daanaka kii bi moo noppale, ndax dañoo am CP. Ku ci am ku soxla, sa CP nga may booleel, jox ma numéro bi. Ma jox la ko, nga yónnee ko ko.
Waaw, ndax yokkute dafa war a am. Kenn ku nekk war nga am naataange. Képp ku am jafe-jafe ci liggéeyam, liggéey bii të, loo liggéey ba dajale ba yaakaar da nga mën a am loo yóbbante, mu far seey. Loolu lépp mu ngi fi. Wàllu rab ci Sénégal gii dafa yaatu ci ñu bëri ñu muy yàqal seen liggéey. Ba daanaka seen liggéey na mu war a doxee duñ ko mën a doxee. Il faut que ñu defal leen ay cangat. Cangat yi nag foo ne am ko.
Noonu nga
Ndax boo joxee sunguf, mën naa dem. Ndox rek nga mënta yóbbu bitim réew.
Waaye sunguf mën naa dem.
Waaye sunguf mën naa dem bitim réew. Waaye ndox nag moom mënta dem. Loolu moo tax. Waaye luñ ci am rek, incha Allah, ci kàttanu suñu borom, danañ ko defee ni ñu ko war a defee ci kàttanu suñu borom ba borom jot ci.
Borom jot ci.
Ñëpp jaxasoo nañu ci yu bëri. Am na yu bëri yoo xam ne ndog-ndog rek la. Ak cat. Yooyu yëpp lu jar a jëlee ci doomu aadama.
Ah, cat it da nga ciy ñaan.
Cat yëpp dañ ci ñaan, waaw. Waaw.
Yow di nga xool nit ñi xal cat da koo jàpp wala yow doo di nga def li ci xaara wala seet?
Ah, seet nag du ma koy def. Waaye léeg-léeg nag bu sama yaram tàngee ma def lu raw seet. Ndax boo yegg seet dinaa la wax li ci yow lépp. Te duma wax ak yow, damay tàmbali wax ak yow rek bàyyi la foofa ca biir. Noonu maa wax ak yow ba ngay jooy nag, waaw.
Di ko wax li nekk ci moom.
Waaw, ba muy jooy.
Li ko nar a kii lépp da nga koy wax.
Ba muy jooy, waaw. Danaa may dal de léeg-léeg.
Loolu da nga koy xool nii rek wax ko ko.
Waaw, waaw.
Même bu deen téléphone mën nga ko, bu ngeen doon déggante gisoo ko.
Waaw.
Mën nga ko wax li nekk ci moom.
Waaw, waaw.
Loolu de kon ñu fàttali numéro téléphone bi, képp ku la jot bëgg a jot. 78 la, 140 99 08. Beneen bi ci toppaat 76 la, 391 74 63. Serigne Bassirou Ndiaye xéewal, xéewal gi lu tax ñu koy wax?
Xéewal gi de mooy doomu aadama yi dañoo bari te duñu benn. Moo tax ñuy wax Sëñ Bassirou Ndiaye xéewal bari bokkut.
Bari bokkul.
Bu ci dee yokk sax dana tax ñu gën a xam ne man la ba tey.
Waaw, moo tax.
Ndax bari bokkut ci mu ngi ci. Xéewal nag boo gisee ma di ko wax, suñu borom dafa defoon ma doon jaay café Touba. Bayre ba ma ci amoon ak yéene ja ak na ma ko doon liggéeyee, moo yéemoon ñu bari. Ba ñëpp tudde ma tur wa. Ma ñëw di liggéey lii nag, dolli ko ci. Muy Sëñ Bassirou Ndiaye xéewal.
Bari bokkul.
Bari bokkut. Waaw, ba jàllee nag ma yokk ci bari bokkut. Ndax nit ñi bari nañ waaye duñ benn.
Duñ benn.
Kàddu day leer ci fam jëm. Waaye doo wax nit ñi ba jaaxal leen te doo leen defal lu leer.
Doo leen defal.
Loola neexut. Lii moo lay metti ak lii. Ku la ko wax toppoo ko, des ci yow waaye gis nga njëriñ. Jërëjëf.
Sëñ Bass, hémorroïde ak toppam siti nii, nan la ni nit ki yëge ne mi ngi koy tàmbalee di ko dal?
Loolu daa mel ni xanaa yaa ko déggul, waaye daa mel ni wax naa la ko de. Nee naa la ki nga xam ne day tàyyel.
Waaw.
Biiram di yuuxu muy seere. Suba teel du mën a jóg, mel ni kuñ dóor yet. Yaramam wépp bañ. Loolu ndoxum siti muy tàmbali ak hémorroïde. Bu yàggee mooy génn ci suufu borom. Mbaa mu buccee ko comme tuñ mu mel tuñ mu neewi. Loolu ndoxum siti moo koy def ak hémorroïde bi génn. Day dem bay sotti deret. Deret ji sotti ko te bàyyi nag borom la soxla. Day am. Waaw.
Léegi ñu dellusiwaat ci wàllu yi, dafa mel ni tudd nga kàttan, néew kàttan nga wax ne ci da koy joxe. Wala da ngaa am loo xamante ni.
Waaw, manque kàttan dafa am spécial, waaye daa am lu ñuy defar yokk kàttan. Waaw, ku ci nekk yoonu boppam la. Yokk kàttan am na, manque kàttan dafa am. Jàngoro góor am. Am na jàngoro yoo xam ne booy tuur ndox day metti. Bu ko defee nag su boobaa, il faut que nga seet li nga xam ne am na lu koy dindi. Ñu koy wax prostate.
Waaw.
Yooyu yëpp day am ñu di ko ko wax. Waaye fu ñu ko fekk mu deñ, waaw. Jàngoro góor ak jàngoro jigéen yëpp am na. Ndax am na ñoo xam ne tey bu ñuy tuur ndox, buy jeex day am deret. Am na ñoo xam ne bu ñuy tuur ndox day saf sap comme kaani. Bu demee ba mu jeex day metti. Duñu am jàmm. Mën nañuy dem bay tuur ndox deret. Mën nañuy dem bay tuur ndox dëtt. Fu ñu ko fekk mu jóge ca borom. Ci 2 fan ci li ma xam, incha Allah.
Bu dee jigéen da ngay wax gara kii yu jigéen, loolu lan na?
Ba tey jigéen mooy loolu rek.
Moom day lay def.
dem Waaw. Day tuur ndox muy metti, ñu koy wax perte balance.
Waaw, perte.
Perte balance. 2 fan laa may borom. Yàlla mën na ko saafara ak lu mu yàgg-yàgg.
Léegi ñu ñëw ci wàllu nu mu estomac, di nga ko faj?
Waaw, estomac, waaw. Estomac ak diabète ak tension. Yëpp rek Yàlla def na ko fi, waaw. Am na fi de. Yëpp a ngi fi de.
Sëñ Ba, yow liggéey bi yàgg nga ci, yan nga ci gën a gis ne moom la la nit ñi di jàmbat di ko faj di ñëw ci yow?
Xam naa ne nag Sénégal moom ci jamono bi ñu toll nii tembe, ndoxum siti ak hémorroïde mooy rey nit ñi.
Ñu bari dee nañ, ñu bari dof nañ. Sitee leen ko teg ak ngelaw seytaane. Waaw. Siti moo leen ko teg ak ngelaw seytaane. Waaw, yooyu nag fekk jugut ci nit ñi. Moom xam naa ne li gën a siiw moom ci la bokk. Waaye ñi ko mën nag bariwut. Waaye nag Yàlla am na ñu ko dénk. Incha Allah.
Am na ñu ko dénk. Sëñ Bass, te ñu fàttali numéro téléphone bi 77, 78, astafurlah, 78 140 99 08, bi ci toppaat 76 4 391 74 63. Ñu dalal Serigne Bassirou Ndiaye Xiiwal bari bokkul. Sëñ Bass di nekk li nga xam ne moo di Touba ak Ndakaaru ak Mbuur, ñetti béréb yooyu lay nekk. Ñu déggee ko ci sa bopp.
Wax nga dëgg.
Incha Allah.
78.
Waaw.
140 99 08. Wala 76 391 74 63, incha Allah.
Sëñ Bass nag ñu ngi doon junj ci réew mi. Ma wax la ne sa mbokk yi, sa président bi toog di sa mbokk séréer, di sa mbokk tamit, ngeen bokk aw tur. Yàlla dogal moo Ousmane Sonko, nga wax ne am na loo ci gis ci ñoom. Ñu toog fi lu mat at. Loo ci gis ñoom ñu gars yi dégg nga wax ne réew mi neexul. Loo Ah.
Sëñ Saliou nag. Daa mel ni xam naa bu dul sa xarit itam ca wet ga.
Waaw.
Yow mii boo féetewut ak ñoom it ca wet ga, waaye yow li nga bëgg yow.
Waaw.
Waaw, ba tey ma laal ko te àggale lee.
Waaw, laal ko ñu àggale Waaw, ay.
àggale lee. Waaw, ba tey mën naa nekk. Ndax maa ngi santaat Yàlla bu baax. Di gërëm ñoom ñaar ñooñu bi leen fi Yàlla tegee. Di leen santaat bu baax a baax. Ndax man li ma gën a neex ci ñoom man. Kenn ku ne nag sañ nga ne su doon man, lii ma gënal. Sañ nga ne lii neex na ma. Gis naa ne am nañ fulla. At yi bariwuñ. Waaye am nañ fulla. Am nañ fayda. Te it saa yu jógee, buñ waxee, kenn du leen xeeb ci seeni wax. Dégg nga wax bi? Basiiru, Sëriñ Basiiru Jaaxar Fay. Borom réew mi, Yàlla de ko tur wi laa ñeme. Am sëñ Basiiru moom yow xam nga ci dara. Am Basiiru tur tudd tudd noonu rek. Benn mag daf maa mos a wax ne Basiiru mooy suuf. Ni mel lay mel, du soppe ko benn yoon. Te loolu jàpp naa ne dajee ci moom. Àdduna ban ko laajee ku ko jaaxal, mooy ki ko jaaxal mooy ki teey. Te gis naa ne Basiiru Jaaxar, sëriñ président Basiiru Jaaxar Fay dafa teey. Lépp lu muy def rek mën na caa génn ndax ak dalam ak ab yaram ak i tegginam. Kon yal na ko Yàlla yokk.
Amiin, amiin.
Ku baax la. Te itam nit ñi lañ bëgg, kenn xamu ko. Bëgguñu dara. Réew mi, ñii démb lañ ci dugg. Mu neex tey, mënut a nekk. Waaye gis naa ne président Bassirou Diakhar Diomaye Faye.
Diomaye Diakhar Faye.
Kii mu àndal di Ousmane Sonko. Ousmane Sonko moom mel na ni ku ko xamut itam ku ne xam ne fit moom ku ko ëppale gisoo ko. Am na fit, jàmbaar la, ñeme na ci lu nekk. Amul ragal. Amul ku muy ruse dara. Ak dëggam bu ñëwee rek dóor la ko. Yaa xam nga rey ko, yaa xam nga ba ko ca, waaye dana wax dëggam. Neexee na ma loolu. Ndax fi mu jaar ba Yàlla teg ko fii, caaxaan indiwu fi. Waaye nag maa ngi koy gërëmaat, mu santaat ay waajuram. Ndax ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sa waajur wu jigéen moo la liggéeyal lii ba nga mën koo am.
Waaw, seen waajur wu jigéen.
Seen waajur moo leen di liggéeyal lu mel nii ban mën a am lu mel nii, ndax lu lépp loo gis rek ko baat ku am baat rek, sa kilifa la ko liggéeyal.
Yow doon nga leen ñaanal bi nekkee ci xat-xat yeeg yooyu bëgg jot réew mi.
Wax dëgg Yàlla, mosuma noppee di leen ñaanal ba fi ma toog di wax nii. Su may wax nga xam ne ku ànd ak ñoom laa. Tooguma ci kenn nag ne ko am lii, waaye yéene ji am naa lu ko ëpp toog ak ñoom wax leen ko. Waaye nag am naa yéene ji toll ni nag, boo ma laajee ci ñoom ma wax leen la ma xam ci ñoom. Dégg nga ko? Ba si ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Dafa am lu ma kilifa ma sa wax, mu ne ma: dafa am loo xam ne pàgguteefu kilifteef la. Waaye dafa am loo xam ne pàgguteefu Yàlla la. Ousmane, nu ñu koy waxeeti?
Bassirou Diomaye Diakhar.
Déedéet.
Ousmane Sonko.
Ousmane, nu ñu koy waxeeti tur bi, tur jëkk bi, par ministre. Premier ministre.
Waaw.
Ousmane Sonko. Dafa am loo xam ne jagleeg Yàlla la. Mbindaafun mënu ci dara. Suñu Borom moo ko dogal ci moom. Def ko ci moom mu di ko doxe. Kenn mënu ci moom dara.
Kon fulaam ji ak faydaam ji, maa ngi ko ci ñaanal bu baax man ci sama xel mu gàtt. Yal na ko Yàlla jëmee kanam. Xam naa daal lu ñu mënta daan.
Waaw.
Kenn du ko daan. Te réew mi nañ dem ba ci kanam tuuti, léppay rek la ñu teg ko ci yoon, mënta ñàkk. Ndax jubanti ak jubal mooy lépp. Te bu jubanti ko jub rek ñëpp kontaan. Nit ki nag bis bu wengaloo gaal gi moom, bu wengaloo rek, ña féete ak ndox ma, ñëpp a yuuxu. Nii la àdduna mel. Ah, ñëpp ànd ak yow nag yombut. Waaye dafa luñ mën a gis. Waaye man de li ma gisagoon ci ñoom neex na ma. Naqariwu ma, tey kanam lañ jëm. Wasalaam.
Léegi sëñ Bass, yan nga nu bëgg a baaxewaat yoo xamante ni da nga ko baaxee ñiy déglu ak ñi niy seetaan ci xeetu faj ak ñaan ak ku ci jaaxle, ndax nit ñi nag wax dëgg Yàlla sonn nañ ci xeet yëpp nag. Sonn nañ ci dund bu seer bi, sonn nañ ci wéradi gi, sonn nañ ci xat-xati jamono yi di lijjanti dara, nekk bitim réew yu bari di la fa gaar, nga bëgg borom kër, ñi bëgg ay këyit, ñi bëgg a tukki, ñi bëgg liggéey, yooyu yëpp lan nga ciy waxaat?
Waaw, yooyu yëpp di wax dëgg Yàlla, Yàlla dogal na am na fi. Ndax am na yoo xam ne boo bëggee dem bitim réew mën naa nekk. Am na fi ay tegtalam. Saa yoo ñëwee rek suñ ci defee ay ñaan, Yàlla mën na ci def ay tawféex. Ba lépp kanam lay jëm. Ndax suñ liggéey la. Yàlla defal nañ ci ay xéewal, tur yu mën a toog di wax lépp. Waaye daal li wér te wóor mooy képp ku bëgg a yokku, am na kaaraange gi nga xam ne ku la bëgg a rey day dee. Ku la bëgg a toroxal torox, lu waaye na ma ci yow ci lu bon mu këpp ci kawam. Nga am sa jaam dem sa yoon. Kenn du la mën a dara.
Gàllaaju sàcc am na?
Waaw, mën naa am. Mën naa am, waaw.
Mën naa am.
Waaw.
Yan kàddu ngay tëje yoo xamante ni moom nga war a jeexale?
Xanaa ñu àggale, heure bi jot na.
Waa, eggaleel, demaatal, mën ngaa demaat.
Waaw, dégg nga. Ma wax la ne loxo buy metti, lu mu garaaw garaaw, bu yor baaraam buy metti wala yooyu, fi ma ko fekkalee bàyyi. Ma wax la ne ndigg luy metti day bàyyi. Tànk yu metti ak ndigg luy metti, ngelaw seytaane la, Yàlla def na ci jàmm. Képp ku am jafe-jafe ci tension ak estomac, waaw, soo ñëwee Yàlla mën na ko daal di saafara ci kattan suñu borom. Ndoxu siti ak hémorroïde, comme ni ngeen ko wax, ni ñu ko waxee woon rek, lépp am na fi. Yokkute ci wàllu liggéey am na, kaaraange ak ubbeeku ak yokkute am na. Ndax kaaraange sax maa ngi doon wax nit ñi naa leen affaire jafe yooyu da cee baax. Waaye am na loo xam ne tey boo ko amoon, nit ñi sax duñ la mën a song. Ab yàqkat du mën ci yow dara. Lépp mu fexe rek du sotti. Léppay naaw. Ndax jamono bi ñu toll nii dafa naqari. Da nga yor sa weccet, nit jékki-jékki ne ko tungaañ wala mu jàll foo xamul fu mu laawoo. Yooyu yëpp suñu borom dogal na am nañ ci fàgguteef yoo xam ne boo ko amee rek doo sonn. Ñu nga gis ñu nekk bitim réew, ñu bari dañ lay wax dangaa jóge liggéey. Am na ñoo xam ne dañ wax sa xel mi nii, sa xel mi nee. Fekk na liggéey bi ci boppam moo mënta jëm kanam. Te bu fekkee Yàlla def na mu ngi liggéey mënta am dara, day am jafe-jafe. May wax ne fu ma fekk ñooñu, kenn ku ci nekk di nga am ci loo jàpp, di nga am loo téye. Lépp am na. Kaaraange bi ak ubbeeku bi ak yokkute bi, lépp am na fi. Incha Allah fu ñu ko fekk rek, Yàlla mën na caa def jàmm.
Sëñ Bass, waxtu wi jeex na, kon lan ngay tàggoo, ñu jox nit ñi daje, ñu xalaat daal ne képp ku la soxlaati na la xaar Tanime TV, incha Allah rabbi di nga fi faral di fi génn ngir di laabiranteeg nit ñi.
Waaw, kon xam naa ñu ngi lay santaat bu baax, sëñ Saalihu Mbakke. Sëñ Saalihu Ñang, ñu ngi lay sant di la siyaar. Ndax sunu àndama yow du tey rek. Wax dëgg Yàlla, kon Yàlla na Yàlla doole dimbale.
Amiin.
Lu dëggu rek, lu yàgg rek daa dëggu. Waaye lu dëggu mënta yàgg. Waaye kon kontaan naa lool. Sama xol sedd na lool ci nii ngeen ma defal. May ñaan suñu borom nit ñi dégloo xel, te may dégloo xol. Ndax ñu mën a liggéey liggéey ba rafet ak ñoom. Waaye waaw daa la fi yombut. Waaye lépp lu ma la wax waaw, ci kàttanu suñu borom, suñu borom dogal na am na fi. Kon sant nañ ci Yàlla bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Yaa sa doom ji nga àndal Seydina. Kon gërëm nañ la, bëgg ñaanal nañ la jàmm. Yàlla dolli ñu ko.
Jërëjëf mbokk yi. Jërëjëf mbokk yi ñu doon seetaan, ñu ñëwoon ci Serigne Bassirou Ndiaye, xéewal def gis di faju cosaan waaye di ñaan. Dégg ngeen li mu waxe tamit ci li nga xam ne mooy gaar nit ñi, mooy hémorroïde, toppam siti, estomac ak yi nga xam ne jigéen joo xamante ni da nga të nekk hôpital bëgg am doom mu xaw a jafe, boo takkee fas gu muy joxe. Gis ngeen ni tamit lakk-lakk wax na ci loolu, wax na tamit ci li nga xam ne baaraam boo xam ne day neex, wax na tamit ci li nga xam ne ndoxam siti la ak hémorroïde buy génn ak bi nga xam ne mooy làq, yooyu yëpp. Wax na tamit ki nga xam ne day lijjanti këyit, wala koo xam daa bëgg a tukki, wala koo xam daa am jafe-jafe palaasam, wala kaaraange, wala garabu sàcc, wala lépp. Yaakaar naa estomac Ak asma moom teenu leen koo dig bi ñu ñëwaat, incha Allah rabi, dinañ ci gën a waxaat, incha Allah. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen ñu doon seetaan. Seydina moo nekk ci xarale gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.